Tànnee Bass def en tant que coordonnateur du parti, def la invité d'honneur, jël suñu sœur Mawa Dieng def ko donc marraine, ba pare jël le président Fada bi nga xamante ni moom lañu àndal di politique, def ko parrain de la journée. C'est parce que am nañu yëg-yëg ci biir LDR Yessal, parce que nee naa leen, au-delà ma nekk le président de l'association de Lawbe de Bawol, je suis militant de LDR Yessal, parce que ku ma xam-xam ne Modou Diagne Fada nga ma xam depuis étudiant. Ma doon déplacé di jóge Njaareem gii di ñëw Daaru Musi, di jël sama xaru Tabaski ak sama mbubb indi ko fii. Boobu j'étais étudiant. Ba mu nekkee ministère aussi, ma nekk université, dama doon dem di jëli sama lépp. Kon président Diagne Fada moom mënu ma ko fay. Donc moo tax ba ma xalaatee journée bi, la première chose à faire mooy sëdd sama waa parti ñi nga xam ne ñoom la àndal di liggéey, parce que nit ki aussi booy def da nga commencé fi nga bokk. Moo tax ma ne leen parti bi ma bokk moom seront bien représentés ci journée culturelle bi. Fausse note bi rek mooy lu nga ñëwul fekk affaire bi, mais taw bi aussi ak xëy na loolu la ko suñ borom dogal woon. Mais xëy na la prochaine édition, jàpp naa ne du dañ ko def moment boo xamante ne du nekk moment nawet, nit ñëpp, parti bi yëpp dina mën a ñëw, ñu toog communier ensemble avec donc ak lawbe yëpp, parce que boo xool presque toutes les délégations étaient là, parce que le ministre, le maire était là, Malick Fall, Fat Diané était là, Pape Modou Fall, donc ak ay leaders politiques yoo xam ne ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar. Et je pense que même fii à Diourbel, ñi nga xamante ne ñoom lañ tudd woon bés li ci ëpp, ñoom ñëpp ay leader Benno Bokk Yaakaar la. Ba pare ñu bëri sax bi ñu déggee pub bi, ñu may wax ne xanaa yow dangaa féete benn côté, moo tax dégguñu nga wax beneen côté bi. Maanaam beneen côté bi dama ko tudd, fi ma bokk laay tudd d'abord balaa ma dem fenn. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di rafetlu vraiment jotaay bi, di leen ñaanal yal na Yàlla may ndam ci li ngeen nekk, parce que seen ndam mooy suñu ndam. Waaw, parce que tey waroon naa ànd ak yéen nekk sur le terrain, mais heureusement j'ai parlé avec le coordinateur, ma ne ko danga may may ma yeggale sama liggéey à Diourbel, après ñoo fekk si leen. Donc nga nangul ma ko. Kon nag maa ngi koy seere ñëpp, di sant jigéen ñi, sant ñëpp. Donc loolu daal laa amoon lu ma ci wax.
Cër bi ñun ñëpp ko ko defal. Kon ñu ngi sant ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di wax ne yal nañu Yàlla defal ndam ci li nga xam ne moom la ñu bokk di ko wut, muy fexe ba suñu président am ndam. Ñu ñaan Yàlla jàppale ñu ba ni ñu ko bëggee ñu amee ko noonu. Ñu ngi sant jigéen ñëpp nag, di sant Soxna Khady Diop, dafa am empêchement, mais kon ma ñëw, ñu ñëpp ay délégation lañ, muy yebal ñu, ñu ànd ak sunu xarit, sunu mbokk, pour àndandoo ñëw ci yow, parce que lii rek mooy mbokk. Yàlla moo ñu boole, ñu bokk bëgg-bëgg, bokk gëm-gëm, bokk li ñu yaakaar. Kon yaakaar jooju Yàlla na ko Yàlla eggale ci barke Cheikhul Khadim, ba ñu ñëwee fi neneen ëllëg bokk ak nii ci barke Serigne Touba. Ñu ngi siyaare ñëpp, di yemale foofu kàddu yi, di am mbégte bu baax a baax.
Jotaay di ci am mbégte ñaari yoon. Mbégte bu njëkk bi mooy teewaay bi ngeen teew. Deuxième mbégte bi mooy mbay lim ñu boole yéen, mu boole ñu ñu ko jar boole. Ndax délégation bi ngeen indi nii tey ji, bu fi mbooloo mi nekkoon, day xam ne ñun kat ki ñu marraine bés bi ku ko jar la te ku fonk bés bi la. Ndax mbooloo mi ngeen fi indi tey, wax dëgg Yàlla, ñu bari jaar nañ fi, waaye mbooloo mi tollu nii. Bon, da ngeen fonk bés bi, fonk mbay, ba tax ngeen ñëwee nii ngeen ñëw. Li ñu ci naqari, li ñu metti rek mooy li ngeen fekk mu jeex. Jeexaay bi tamit du nekk suñ nekkul suñ coobare. Suñ borom mi nga xam ne mooy namm lu ko neex, mooy def lu ko neex, moom moo ko def. Su neexoon suñ borom du taw, day bàyyi ba ñu pare mu soog a taw. Waaye Yàlla moo waxoon ne kat yéen di ngeen fi ñëw, di ngeen ñëw Jurbel def délégation bu forte, délégation bu am doole, délégation boo xam ne képp kuñ ko yóbbul nga xam ne kii ki la ko yóbbul fonk na la. Bon, ñun ñi nga xam ne tey jii néew su ko bari ñoo fi toog, xam nañ ne bés bi ni ngeen ko fonke ak bés bi ni ngeen ko téyee ak ni ngeen ko yëgee, yëg nañ ko ci suñu yaram, ndax li ngeen indi tuutiwul. Ah, waaye nag nit ki moom lu suñu borom dogal ci moom rek daf koy sante. Dañuy rafetlu suñu borom li mu ko def, moom moo xam li ko def. Yàlla na nekk ngëneel ci yéen, nekk ngëneel ci ñun, te nga xam ne yoon wi yemul ci benn. Ni ñu ko defee ren, bu déwénee Yàlla.
Yàlla mun nañoo may ñu fekke ñun ñëpp, Yàlla defaat ñu def ko, ñu def, ñu teewee ko, ñu jaaraat fi ñu jaaroon, ñu defaat ni ñu defoon. Ndax kat lii wone nañ ne yéen kat, ñun ak yéen war nañu lëkkaloo, war nañu liggéey. Parce que koo xam ne kat, bi ñu Mbay nee dama koy tudde sama jigéen, bu ñu neexoon ñu ne lu tax, ndax ñoo kooku xamuñu ko. Waaye tey jii suñu dégg ndigal ak tamit nangu moo tax ñu nangu, wone ngeen ko nag. Ndax doole ji ngeen indi fii ak mbooloo mi ngeen indi fii, yëg Mbay, yëg ñi mu ànd ak Mbay, moo tax ngeen def ko. Ñuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën leen a jàppale, yal na Yàlla gën leen dimbali. Fi ngeen dugal seen loxo yi, yal na ko suñu Borom. Lépp loo leen fi def it wala loo leen fi wax, yal na Yàlla fay leen. Ñun kontaan nañ bu baax a baax a baax. Boo leen joxee 15, kontaan nañ. Boo leen fi joxewul 15, kontaan nañ. Ndax li ngeen indi nii rek moo ñu doy. Ñu bëgg nañ ci. Yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla taxaw leen. Kontaan nañ bu baax a baax.
Bu baax, ndax vraiment yéene bi ngeen amoon moo doon ñu ñëw fekk fi mbooloo mi yépp, ba ñun ñu témoignel suñu bopp yëg-yëg bi ngeen am ci li ngeen ko tuddee marraine bi, mais aussi le président Modou Diagne Fada bokk ci parrain d'honneur yi. Bi may ñëw rek ci yoon bi, bi ñuy génn Sambe di waaj a dugg Jurbel la may woo, di ma laaj ne ma nu yëf yi def. Ma ne ko ñu ngi nii ci yoon bi, mais taw bi la. Mun ma ay yaa, mais amul problème, dinaa la rappeler. Kon léegi nii xëy na peut-être bala ñu fay jógee mën na ma woo, ma paas la, ma paas ko Mbay. Woo na ma daal di ma laaj ba xam nu ñu def. Alors di leen sant bu baax nag au nom de toute la délégation nga xam ne tey ñoom ñoo gunge marraine bi. Te ci délégation bi ñu ràññee ci ay partis politiques yoo xam ne ñun ak ñoom dañu bokk nekk dans le Benno Bokk Yaakaar. Parce que boo xoolee, Yàlla, Parti socialiste qui s'est fait représenter par Lamine Gueye et Cheikhouna Diop. Yàlla, Parel s'est fait représenter, ndax la candidate bi nga xam ni moo nekk ci liste bi di madame Khady Diop, suñu sœur de coalition la, mu yabal ak njabootam, yabal sa plus proche collaboratrice ak ñi mu àndal, mais aussi ak doomam. Ce qui veut dire que ni kon moom aussi bis bi ñor na ko. Et aussi ñu gis sëñ Mbacke Ndiaye, moom xam naa ni bëggoon naa fekk baax affaire gongo yeeg yooyu, kilifa la, waaye moom day dundal, day dundal nit. Waaw, moom it mu ngi fi ak soxna Binta Dieng ànd ak moom. Ñu gis fi Elder Yeesal, moom gis nañ ko. Kon donc mel na ni parti ñun ñoo teewal parti yépp rek pratiquement. Ñu leen di féliciter, yéen lawbe yi nga xam yéen a nekk ci région de Diourbel, mais di leen remercier parce que ni ngeen porté suñu camarade, suñu frère, fexe ba mu nekk le président de tous les lawbe de la région de Diourbel. Loolu honneur la bu ngeen ñu defal ñun, ndax peut-être am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci, soit ñi ñu ngi militer dans les partis politiques, ñi ñu ngi ci société civile bi, ba ilaa ñi ñu ngi toog, mais ngeen tànn ko moom. Mais vraiment, vous avez fait le bon choix, parce que nous avons en face de nous un homme intègre, un homme courageux, très engagé. Ndax depuis lu mat presque 6 mois, voire 5, 6 mois, mu ngi ñuy wax toujours bu ñu nekkee réunion: coordonnateur, suñu journée bi, coordonnateur, suñu journée bi, uniquement pour bëgg mu am une grande réussite. Loolu it ñun ñëpp a ko yéene woon, parce que c'est pas évident nga hériter benn institution wala nga hériter benn mouvement ba pare, première année bi nga ko hériter rek, automatiquement programme xew ci, nga war a démarcher lu bari bari. Boo ko fekkoon 10, nga war ko yóbbu 15 jàpp 20. Donc kon c'est pas évident. Mais ni ñu gisee chaise yi, gis organisation bi, te man bi ma koy woo dinaan ko ñu ngi départ, dégg naa ambiance bi, ce qui veut dire que ni mën nañ jàpp ne réussir na mission. Loolu it dañuy ñaan Yàlla nga yàgg organiser lii, yow ak seeni kii, te mu yàgg jur ay njariñ. Alors ñu nekk nag ci région boo xam ni dafa nekk région phare, région boo xam ni bu ñuy wax le plan Sénégal émergent, la région de Diourbel moo ko jëkk a incarné. Bu ñu nee région de Diourbel, xel yi dinañ dem ci département de Mbacké. Bu xel yi demee ci département de Mbacké, dinañ dem ci la ville spéciale de Touba, parce que Touba, c'est le cœur de la région de Diourbel. Alors dëkk bu mel noonu nag, bu ñu fa amee alors yu mel ni di xew, bu ñu nee plan Sénégal émergent, ça veut dire que culture bi lañ soxla, parce que la culture de la communauté mouride dañ ko war di incarner, te loolu dafa bokk ci li Sénégal soxla.
Parce que culture mooy indi brassage, mooy jaxasoo, kenn ku nekk xam ni ngay ànd ak sa moroom, parce que y a les Baye Fall fii, y a les Xadd, y a ainsi de suite. Brassage boobu muy créer dafay dem ba créer ay liens yoo xam ne fraternité dafay taxaw. Te un peuple a besoin de fraternité de ses habitants, parce que loolu mooy mën a tax stabilité am. Dañuy wax ni Senghor, bi muy door a am indépendance fii ci Sénégal, c'était pas facile, parce que mënoo jóge ci loxoy tubaab yi, bëgg a dem ak sa bopp, bëgg a def résultat. Pour mu génn ci, moo tax li taxoon ñu daan wax Senghor homme de culture, foofu la mënoon jaar naxtaanante ak ceddo yi ak ñépp pour que ñu mën a doon benn. Ndax maamu Kumba Njaay mi ceddo la woon, sama soxna si, ñoom dañ daan faagaagalaate rek. Mais pour ñu génne leen ci loolu, ñu fexe ba indi affaire kal. Looloo indi kal jeng bu gaañee faal gaañante am, bu gaañee ndóoy ga nangam am. Ñu dem ba loolu ñu teg ko culture la. Tey ji culture boobu nag dafa wàccaat ba ci yéen askanu lawbe, yéen ko moom. Te fi Sénégal toll daf leen a soxla, parce que nous avons besoin de très bons communicants pour faire passer le message, pour que le Sénégal au moins puisse capitaliser na nga xam ne moom la amoon comme ay avantage, muy jàmm. Jàmm moom, bu ñu ko xësee ba am rek, dañuy daal di nekk ci jàmm. Comme nag Yàlla dogal na ngeen nekk fi ci région de Diourbel, suñu xarit, suñu frère, suñu lépp, nekkoon aussi parrain, nekk région de Diourbel di xëccoo, muy Malick Fall. Xam ne vraiment des fois man ak moom ñu gisee bureau à la mairie, waxtaan lu yàgg a yàgg, mu am yaakaar bu mu am ci ñun ak yu baree bari. Kon donc su fi nekkee di soxla moom ak ñoom Fat Diagne Promise ak ñi ngeen wax ñépp, li ñu leen di gën a confier rek mooy ngeen ànd ak ñoom, jàppale leen pour que le département de Diourbel puisse revenir à la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ndax buñ ko defee Mbacké, def ko Bambey, def ko Diourbel, là je pense que ni Diourbel dina mën a sortir la tête haute ci élection yi ñu jëm. Loolu moom am nañ ci rafet njort, parce que buñ capitaliser nombre de députés yi rek ci région de Diourbel, day daal di avantage l'Assemblée nationale. Kon vous êtes nos porteurs de message dans le département de Diourbel. Moom xam nañu maire bi àbb na ko pour bëgg koo téye Diourbel, mais aussi dafa am lu mu war a liggéey dans le département de Mbacké, parce que foofu dañ ko fay soxla pour moom it mu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel, au moins pour ñu mën ñu ci jàppale, pour ñu mën ci génn. Ndax am nañ programme yoo xam ni ficelé nañ ko pour moom ak ay nitam. Kon nag loolu aussi quelque temps danañ leen ko àbb pour mën a dem. Mais daal en gros ngeen xam ni marraine bi kontaan na ci bis bi, parrain d'honneur bi muy Fada kontaan na ci bis bi, mais toute la délégation également aussi kontaan nañ ci bis bi. Li ñuy ñaan Yàlla rek mooy ngeen yàgg ko def, ñu yàgg ci ñëw, te bu déwénee bu ñuy ñëw fekk président Macky Sall am majorité, ñu defaraat gouvernement, Mbaye Dioum takk ci ndomba tànk, keneen takk, keneen takk, keneen takk, bu ñuy ñëw day gën a yaatu. Rafet nañ ci njort bu baax. Donc enveloppe baa ngi nii, président, l'enveloppe du président Abdou Dieng. Voilà, donc ñaari enveloppe yaa ngi nii, marraine bi ak le président d'honneur Fada.